Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa inni aiduha bika wa zuriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp sunu seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm, di ñaan sunu borom mu doolu ñoo defal sutura ak wërsëg ci barkeb alxuraanu karim. Di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko sem comme neen ko baaxoo def nag saa su nekk. Tey ñu indil loolu loo xam ne bii mi ngi jëm ci wàllu bayre. Li jëm nag ci wàllu bayre, bayre jigéen la. Bayre jigéen nag buñ koy wax pour ñi nga xam ne bii dañuy yëngu ci lu mel ne xeeti ay ñaw wala ñuy jaay yi nga xam ne soxna yi das koy yittewoo, ñoom la gën a intéressé, ndax ki ko laaj ci xeet yooyu lay yëngu, moo tax ñu indil leen ko. Mu doon bayre jigéen bu am doole lool. Bayre bu am doole la ci wàllu soxna yi, bayre jigéen bu am doole lool la ci góor goo xam ne jëfandikoo ko tey yëngu ci xeet yoo xamante ne bii dafay laaj soxna yi di la dikkal, incha allahu rabbi des na la dikkal ba nga yéemu ci kàttanu suñu borom. Waaye nag laata loolu ñu ngi gërëm bu baax kilifa yi nga xam ne bii ñooy topp seen bi, ndax fax dëgg dañ ñu woowee fu nekk di ñu ñaanal. Fax dëgg nga xam ne ñii li ñuy wax seen xol lañ ko tibbee, ngir lan? Alxuraanu karim ji nga xam ne moom la ñuy indi di ko baaxee sunu mbokki taalibe yi. Waaye di wax ni ñun ay tut tànk la, ndax ragal naa seen bi, xam naa ni ñu ci baari doon ay kilifa di ñu topp mën na noo jur wallahi, ndax ñun ay tut tànk lan, daanaka ni 25 at rek si lan toll. Kon ragal naa ne ay tut tànk lan. Waaye nag jéem a aw si tànki mag ñi nga xamante ni bii ñooy sàmm xam-xam te di ko dundal, loolu rek a tax. Ak di laabiire gi nag, liñ ci jublu mooy képp koo xamante ni bi suñu borom dogal na mënoo ñoo gis, nga mën di ko jëfandikoo, ndax xam-xam du doy. Wala ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ di gëstu xam-xam yi bari ñu di ko soxla, te ñaare bu ñu demee si nit mu jafee leen ko, ñu di ko jaaral fii, ndax ku si nekk mën koo jot jëfandikoo ngir jëmmi suñu borom. Waaye di jéggulu bépp loo xamante ne bii kàddu la gu ñagas ñi wax ko fi wala mu déranger kenn, ñu ngi koy jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te xam ne jubluwoon ko noonu. Di wax ni sunu jaaro bi mi ngi fi, waaye di gërëm bu baax Sëriñ Salif Sané. Sëriñ Salif Sané ndeysaan doon ku nu bëgg, doon sunu waajur, doon sunu mag, bëgguñu lool, sopp ñu te jëmmi suñu borom rek tax ñuy jokkoo ci lu baree baree bari. Waaye Sëriñ Baara Jaxate moom itam di kilifa nekk Jurbel. Waaye Sëriñ Ñangeer moom itam ñu ngi koy ñaanal moom itam fanu gudd ànd ko wér, barkab Cheikhul Xadim, doon borom xam-xam. Maanaam ñu baree bari daal ndeysaan, bu ñu limee rek dañuy jum, waaye dañ ciy tànn ñooñu nga xam ne rek ay kilifa la ndeysaan, ñu yóbbaale ñu ci des ñëpp ak mbooleem koo xam ne yaa ngi topp seen bi di doon kilifa. Ñenn ñi di ay ustaas, ñenn ñi di ay boroomi xam-xam, ñenn ñi di yëngu ci xam-xam nag di ko bëggee, di ko wettalikoo, te ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf, waaye seen baax rek a tax ñi di ko wettalikoo. Kon ñeen di wax ni jaaro bi moom itam mi ngi fi, jaaro bi nga xam day dox ci wàllum bayre ak xëcc ay nit ci wàllum mbooloo ak xëcc wërsëg. Mu doon jaaro bu kiimaane. Li ma daa wax rek, jaaro bi moom képp ko ma ko jox te li ma la wax gisoo ko ci kàttanu suñu borom, boo dikkee ma delloo la sa xaalis. Waaye di jaajëfal ñi nga xam ñoo nekk diaspora bi, ñi xam ñoo féete bitim réew. Ñoom ndeysaan da leen di nax ci wàllum jaaro lu baree bari, wallahi azim, maanaam ñoom ni leen di naxee sax daa ëpp. Waaye bu nu fàtte ni wallahi dañ ma koy woo di ma ko kalaamee, nga xam ne nit ñi dañ leen di nax ci lu baree baree bari bari. Li may faral di wax nag, métier moo dem rek am nañu dëng, am nañu jub, te suñu métier mi ñu nekk da cee bari ñoo xam dañ koy wutee alal, te mbir mi du loolu. Man fii ma nekk maa ngi sama place di liggéey, maa ngi sama place di liggéey, ñi fi jot a ñëw xam nañ ko ci man. Maa ngi sama place di liggéey, ñu bari di dégg sama kàddu bu nekk si woon ba ci man deneen xanaa kii du sang bi wax ci YouTube bi, ndax ñun ñu bari nekkuñu ca. Dañuy bëgg yem ak ñëpp, dañuy bëgg yem ak ñëpp moo tax. Waaye lu bari ñu diwun ko, jaayuñu ko, loolu moo tax. Waaye ñoom itam ndeysaan ñu ngi leen di jégg lu baax a baax, ndax da ngay gis nit rek ci YouTube bi nga woo ko jox ko sa alal, mun la man laa nangam, waatal la ci Yàlla. Te li gën a yéeme da leen di jaayee jaaroy lu seer a seer sax, Ñi ay 150 000, ñi ay 250 000, te li la ciy wax bëriwul. Te mbirum jaar dafa doon lu compliqué, mbokk yi. Koo ko ci jox di ko yónnee sa xaalis, na nga ko gëstu ba mu leer. Wallahi bu 100 jógoon ni mën nan ko, boo xoolee 10 rek ko cay man yu wér, man gu wér, 10 a cay man gu wér, nga xam ni mën nan ko. Dafa doon lu compliqué. Noonu nag bii nu yor, li ñuy wax nag taxul ñu bëccëngal kenn wala ñu doyadal kenn. C'est que dafa fekk ni nit ki bu fekkee ne boo waxee kàddoom sori te ñi muy waxal itam jëmi suñu borom rek tax muy wax, war na leen a invité loolu bari ba yu bari ñu mën koo moytu ba du ñëpp leen jox seen alal. Ndax am ñoo xam ne lay dégg rek doy loola ndeysaan, am ñoo xam ne di kese lan bu la déggee rek doy loola yónnee sa xaalis. Te jamono tollatul foofu, ñu bari dañuy nëbbutool yi di ko naxee, di lekk alal nit ñi te dara du li lay wax, dara doo ko ca gis. Waaye nag looy def rek boppam. Sëriñ Tuubaa waxoon na kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam la ko def. Te buñ ko ba kàddu googu dafa woyof lool, waaye mu doon kàddu gu wér gu mat a bàyyi xel. Ndax lu nit ki def lu nekk, wallaahi azim, boppam la ko def. Ndax doomu aadama lépp lu mu def ci safaan te gisagu ko, gisagul fay ga, na ko leer ni faatoogul. Bala ngaa faatu, lépp loo gis def ci safaan di nga ci teg sa bët ba nga xam ne lii li nga defoon la ko jural. Suñu borom dana la ko wan ci àdduna ba nga gis ko jaxëran. Ndax baraana waajo yërëm, suñu borom moo ko fay yéeneem rek. Wallahi bari na waaju ne yërëm, Yàllaa ko fay yéeneem, wala yi mu doon jëfandikoo ci moom la ko suñu borom dëppaat. Te ba mu koy def jàppoon ne loolu lépp du am. Waaye buñ la koy wax naa la kenn deful kenn dara, day woyof ci yow lool. Waaye wallahi da nga dem ba xam ni def lu baax rek am solo. Ñun nag li ñuy def, bu dee lu baax rek lañ ci jublu, suñu borom xam na. Bu dee leneen lañ ci jublu itam, suñu borom xam na. Te lu baax rek nag lañ ci yéene. Waaye ku nekk ku gisinam, ndax nit ñaare mën naa gisee neneen wala mu waxee neneen, waaye danga koy jéggal rek te xam ni toppante baaxul. Ndax ku mën a doon boo ñu sànnee kàddu gu ñaaw wala nga wax na ko tam, wallahi al azim mën na noo toog fi ñu toog faj ko. Waaye loolu dañu fee bàyyiwul. Kuy dimbaliwaate ku nekk doo fayantu, ndax fayantu amul solo. Sëñ Tuubaa nee na kuy tooñ di mucc, waaye kuy fayee tam du noppalu. Ñun foofa la nekk. Waaye luñ ci waay mën a def rek wala nga wax nu ko, wallahi mën na ko faj ci lu gaaw a gaaw a gaaw, mën nañ ko faj ci lu gaaw. Waaye nag jëru ko, xam-xam kenn du ko xeexee. Yal na suñu borom dimbalil boppam. Jaaro bi ndomba reesal ge tam mi ngi fi, ak ndomba gi nga xam ni boo ko amee lépp la mën a def, kenn du ko tudd. Waaye li may faral di wax yëpp, buñ ko waxee tam muy ndomba googu nga xam ne dafa doy waar. Par exemple, bu ko nit ko amoon, mën naa lekk alal jàmbur, du mujj fenn. Par exemple, geneen nga xam bu ko nit ki defoon amoon takk ko, bu raayoo nit tam du mujj fenn, kenn du ko tudd. La maa def kenn du ko tudd. Waaye loolu du ñëpp leen koy liggéeyal. Bu ñu ko waxee leen ko présenté rek pour ngeen xam ko. Waaye buñ jàpp ni lépp lañ koy liggéeyal, ndax ñun duñ taru faru kenn ci ak tooñ. Ndax kuy tooñ ak ka koy faru yéen ñaara yem, duñ faru kenn ci tooñ. Waaye ñaara nit nekk diggante boo xamante ne bii amul doole, dafay am loo xamante ne bii am dimbal rek moo koy am, faral la dimbali ba kar loolee lijjanti ko, mu dem joxe ko nam ko bëggee. Loolu rek a tax ñi di ko liggéeyal ñenn ñi. Ndax wallahi des fois nit dikk ci yow nekk ci diggante loolu nga xam ni kii boo ko taxawul du baax ci moom, mën nañ ko yóbbu yoon. Te bu fa duggee, njabootam gi nga xam ne ñoo aj woon ci moom, ñu bari nañ daal tumuraanke, ndax moom lañ yaakaar moo tax. Waaye du ñëpp lañ koy liggéeyal. Ku ci bëgg lu mel ni ak wàllum yëkkatiku ci wàllu barab yi, xeet wu nekk daal maanaam mi ngi fi. Maanaam daal ni ñu ko mën a waxee ci tënk, lépp lu ci waay soxla ba ci mbirum football ak lépp, buñ ci dégg neen la teg ci yoon, incha allahu rabbi. Mbirum leerlu say mbir itam, lépp loo xam daal islam dina ko nangu, ñun ñu ngi ciy yëngu. Bay mbirum noob ak xeet yi yëpp nga xam ne yaa ngi bëgg ñu te Yàlla rek tax, te nga yéene ca ab sëy, lu si nekk mën na cee ñaanal ci kàttanu suñu borom. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, di leen jéggalu ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu jiital. Waaye dafa fekk ni ab julit bu nekk li ko war mooy soññ morom ma, rawat na sa kàddu jore fu sori. Li may soññee rek laa daa soññe, muy góorgóorlu jaamu suñu borom, ragal ko te topp ko te ëmbal ñëpp ñu baax. Lépp koo gis rek nga yéene ko lu baax. Boo yéenee nit ñi jàmm, koo gis nga yéene ko comme sa bopp, dafa naa ko am jàmm dinga ko am, ku ko amul dinga ko am. Te nga nag góorgóorlu sa bopp ba kenn du la mën a yàqal. Ndax nit ki di nga ko yéene jàmm te moom du la yéene jàmm. Ndax baraana ñoo xam ne dañuy nekk ci mbir ba yàgg ñu yàqule, te doomu aadama rek leen koy teg. Moo tax na ngeen góorgóorlu seen yaram, aar seen bopp ba kenn du leen mën a yàqal ci lu baree bari, bañ a def nag kenn lu bon, yéene ñëpp ñëpp lu baax. Yal na saa borom dimbali leen te dimbali ñu, saxal ñu ci ak taalibe ci barkeb Cheikhul Xadim, defal ñu jàmm bu ju sax dàkk ak wërsëg wu lew te barkeel, barkeb alxuraan te bari. Tey mbokk yi, li leen indil mooy li jëm ci wàllum bayre. Bayre bi nag doon lu am doole lool te am solo.
Ginnaaw boo bindee kun bismillahi rahmaani rahim comme ni ngeen ko gisee, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama rasiman. Nga def bismillahi rahmaani rahim, nga bind aram nasra laka sadrak ba mu jeex benn yoon. Aram nasra ngay bind ba mu jeex benn yoon. Nga def zuyna li naasi xubba sahawaat ba aaya ba jeex, moom itam wallahu indahu husnul ma'ab fala yem benn yoon. Aram nasra ba mu jeex tàkk, nga bind zuyna li naasi ba mu jeex tàkk benn yoon. Ba pare mbokk mi nga tëral xaatim bii, boo xamul nuy dugalee xaatim, boo ko joxee ku ko xam mu dugalal la ko. Mu nga duggee 330, fa la duggee 330 sa kaw ci digg bi, fa la xaatim ba duggee. Boo ko xamul, boo ko wanee ko xam na la ko dugalal incha allah. Nga tëral xaatim bii ba mu yegg. Boo noppee nga wëralee ko ka annahum yaquuta wal marjaan, moo ko wër, moo ko wër ci suuf, ndijoor, kaw, càmmeñ, côté yëpp moo ko ci wër, kaw ak suuf, ndijoor, càmmeñ. Ka annahum yaquuta wal marjaan moo ko wër ci wet yëpp. Ba pare nag loo koy booleel timin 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 timin, sungufus timin timin, boo ko laajee ñiy jaay xeeti sunguf yeeg yooyu xam nañ ko, ak laj koloñ bu neex, nga boole ko lépp def ko saafara, nga de ko sangoo. Boo koy sangoo nag, bul ko sangoo fa am sobe, na nga ko sangoo ci barab bu sell. Bu dee kaw terrasse baax na, bu dee foo xam ne amul sobe baax na. Nga sangoo ko fa ñaata fan? 7 fan nga koy sangoo incha allahu rabbi. Bayre jigéen bu am doye la, bu gaaw ci koo xamante ne bii da ngay yëngu ci xeet yu mel ne xeeti njaay yi nga xam soxna yi dañ koy soxla te bëgg ñu lay dikkal. Bayra bu ci am doole, soxna yi dañ la sopp lool te dañ la jublu lool ci kàttanu suñu borom. Yal na ko suñu borom barkeel, te bu ko barkeelee yal na ko nangu, te bu ko nangoo yal na leen ci defal loo ko ay seen jort ci barke alxuraanu karim. Ñoo ngi jégglu mbokki taaliba yépp, di leen ñaanal jàmm. Gépp kàddu gun fi mos wax mu déranger kenn, yàlla nga ñu ko jéggal, te yal na suñu borom boole baal ci barkeb alxuraanu karim. Jéggalu borom xam-xam yi ak ustaas yi ak nit ñu baax ñi ma suñu borom boole ci seen bi, ndax xam naa ni ñëppay doon borom baax, ndax nit ñi woyof lan, ñu baax lan. Di jéggalu bu baax a baax képp koo xam ne envoyé nga vocal te liiragun ko, wala nga ñu woo jotoo, ñu ngi koy jéggalu te xam ni ñaare jàpp gi moo koy waral. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.